Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Daf ma warul nag ndax saa yi fi mu ko denc la ko denc ba léegi. Nga lamb daa xaw a tëradi.
Dafa waaw, lamb daa tëradi de.
Waaye nag Balla de.
Gars yi des fois bu ne jekkoo duñ la baal de.
Du la baal de. Te lamb moo tëddee noonu. Balla nag lu mu mën a entraîné doyut.
Dëgg la.
Waaw, te il faut mu xool environnement bu baax a baax. Balla staffam faa mu xool ko bu baax a baax.
Entourage bi.
Entourage Ah, doy na waar de.
Est-ce que Balla Gaye am na staff?
Dafa am ñaari mbër yoo xam dama seetlu ñu wax waxi mbër. Ma xam ne ñii ay mbër lañ. Benn jour dama dégg Yékini na man làmb lu mu laaj maa ngi ci. Bu ma waree bàyyi damay bàyyi, bu waree jàpp damay jàpp. Lu làmb laajul sama nekku si. Beneen mbër laa déggaat mu wax loolu muy Modou Lo. Ma xam ne ñii dinañ doon champion. Modou Lo bu la xamul doo taxawaalu ci moom. Wala doo ko jege. Te loolu mooy mbër. Làmb dafa sew, làmb am loo xam nit du ko caaxaani. Les ale bi dafa bari ci kër Balla Gaye. Te ndaanaan la. Mbër kaami la ngi noonu Balla.
Su nekkul aussi dafa wóolu boppam moo tax mu ne garaawul.
Waaw, xam nga boo mënee bëre.
Yaatal ñëpp ubbeeku.
Waaw, dëgg la, àddina boo mënee bëre. Li ngay jàpp du bari. Mais làmb dafa sew, afam na xam ne il faut nga xaw ko tënk. Nit ñi daa am foofu nit ñi war a yem. Daa am ñu war a mën a def. Ak nga am heure boo war a tëdd, am la heure boo war a jóg.
Surtout.
Te sëñ bi wax na lu am solo. Sarax. Sarax lu am solo ngi noonu. Te ñu bëri bàyyiwuñu ci xel. Sarax lu muy defar dafa bari. Lim lay dimbali dafa bari, dafay woo say rawaan. Mais combat bu doy waar a ngi noonu. Combat bu doy waar.
Combat bu doy waar jot na, ñu ngi koy nuyu Mansour Kane depuis Intercept, sama bro Mansour Kane bu Franc, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaar Pape Fall, Assane Tall. Ah, nee na pek ak a baax si mbëri Assane Tall, ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax.
Waaw, ko koy njaxas gi, njaxas gi.
Ah, njaxas gi.
Waaw, day bëri le 4 bi combat ki Lac Rose le 2 la wala le 2, le 2.
Njaxas gi.
Waaw, yàlla nag suñu borom may ndam.
Ah.
Waaw, xale bu doy waar a ngi noonu.
Ay ca bonne chance njaxas gi. Yaaya, combat boobu noo ko gisee?
Waaw, combat boobu xam nga Coow li bari na, mais tamit xam nga Balla Gaye dafa nekk ki nga xam ne dafa doonu Tyson ci làmb.
Balla Gaye coow li bëri na de.
Parce que làmb dafa soxla star. Balla Gaye dafa ñëw indi lu garaaw ci làmb, fekk fi ñu fi te daan leen. Jamono jooj tam mu am lu dëgër ci ginnaaw, mooy comme li ko grand bi waxee sànq ak sëriñ bi. Mu nekk staff. Amoon na fi papam. Mu nekk dooleem. Dara du rax ci biiram. Am na ñu fi doon Amoon fi Père Balla.
Amoon fi Père Balla. Amoon fi Cerno.
Amoon fi Cerno.
Waaw.
Ñoo ñëpp boo leen pertee.
Waaw.
Boo nekkoon 100, sa 60 day wàññeeku.
Lu wér.
Moo tax Balla lim perte dafa bari.
Dëgg la.
Léegi loolu nag perte ko mun nga ko perte parce que ñooñ dañoo ñii dañoo wàññeeku, yàllaa leen jël. Yàlla na leen yàlla yërëm. Mais nag mun nga ko liggéeyaat. Parce que nit da ngay am say confiance.
Dëgg la.
Parce que staff, sport kenn du ko fooye. Dafa nekk lu war a professionnalisme. Bu nekkee sport ñooy def ko, bu nekkee foo ñu bokk foo. Mais loolu la Balla xaw a manqué, moo tax lu koy handicapé ci combat am léegi day bari. Mais Balla Gaye combat bi nekkul li mu war a perte. Bu ko pertee rek mooy écarté ci làmbam day.
Waaw, comme lu coach ak kii wax rek, est-ce que Balla Gaye waaye ginnaaw gi mu amoon mu ngi koy am tamit, mooy ci nangoo de mel ni ñu toppoon ci ginnaawam.
Waaw.
Ay Père Balla ak turandooram wala ñeneen ak ñeneen. Ndax xam nga mbër tey ñetti mbir moo ci am. Comme lu kii di wax. Yékini mas na bokk fu ñu dëkkoon. Mais si kaw faar noonu. Mais man moom mën naa seede ci lenn, moom moo koy teel a tëdd ak teel a jug entraînement. Man su ma daan jug fajar di julli ji, dama koy gis mu jël otom di dem géej. Ma xam ne mbër mii nii kii saay dina yàgg ci roi bi. Man xaw ma, mais boobu laa ne kii saay dina yàgg ci roi. Gis nga mbër saa yoo bàyyee mooy lu mooy loo xamante moo la def mbër. Mooy doo jug ci defet. Saa yoo bàyyee loo xamante moo la def mbër. Mooy doo jug ci defet. Mooy ñàkk am ginnaaw, ñàkk am coach bu baax ak mooy ñoo xamante ni mooy ñoo lay wax fii ngay yem, fii ngay yem, say mbir bañ a fës. Làmb lu fay dem warul fës. Loo gis mu fës rek mooy dalay lor, mooy ci su gën a bëri. Mooy te waaye day bëri sëriñ yoo xam ne dañuy taxaw di copier rek. Di copier. Daanaka am na ci sëriñ soo xamante ni coach yeeg wala ñuy ñëw ci làmb ji sax ñoo leen gën a xam wàllu làmb.
Wàllu làmb.
Waaw, ndax làmb dafa am ay gàllaaji làmb spécial. Am gàllaaji nit ki saa ci saa boo xam bu dee nekkoo làmb. Mais te ñiy dem ci làmb ji des fois da ngay gis benn mbër boo xam ne yow da ngay toog ba si yàgg gis ko xam ne kii mooy day métti mbiram. Da ngay gis benn mbër yore bale di bale mu leer na la kii Combat bu métti tey lay nar a bëri. Waaw, wala nga gis benn mbër.
Ah, kon balay de làmb jee métti moo tax.
Ah, day métti ndax combat mooy bale saay day dëgëral mbir.
Bale.
Waaw, day dëgëral mbir. Day dàq. Waaw. Nu mënee dajale personne noonu la mënee dëgëral mbir. Waaw, moo tax nit ki foofu nga xam bu baax yow ci yan mbir nga war a waaye jëfandikoo ak yan mbir nga war a taxawee. Man koo xam. Balla Gaye bu njëkk ba dafa amoon galaaj ba pare. Balla Gaye yow day taxaw rek mooy nga xam ne kii mooy tey saa dafa neex a faral. Mooy da ngay xam ne kii tey làmb ji tey mooy day métti rek mooy da koy gañe. Waaw. Loolu fi mu toll nii ñaar kese ko fi dese, Modou Lo moom moo ko fi dese. Am na beneen mbër, damay fàtte tur bi.
Eumeu Sène tamit.
Waaw, moo ko Eumeu Sène ko fi xaw a dese. Waaw, mooy ñu des ñëpp. Mystique dëgg-dëgg des na.
Des na.
Des na. Balla Gaye nag damay laajte est-ce que moom fu mu duggoon Tapha Tine ba léegi mu ngi ko fay dugg xam wala déet. Loolu mooy yëf.
Loolu mooy yëf.
Mais nag xam nga Tapha Tine saa bii bëreeg Balla Gaye day am problème mu tranquillité. Te loolu lu important la ci làmb. Maanaam sa adversaire bis boo demee bay jàkkaarloog moom muy am jeu bi muy gis si yow rek. Bokk na lu koy yokk confiance. Te Balla confiance boobu la gagné ci Tapha Tine.
Confiance.
Te loolu avantage la ci Balla Gaye.
Parce que Tapha Tine mu ngi ci yoon boobu ba léegi sax. Mu ngi ci yoon boobu ba léegi.
Li mu dégagé bii passé.
Waaw.
Wanaat na ko loolu.
Waaw.
Te loolu du yoon.
Waaw.
Parce que boo xoolee bi nga Balla di naan
boo amee nommes ba da nga koy nëbb. Doo ko wane.
Waaw kay.
Doo ko wane, da ngay dégager mbër lu ne dina génn ci moom.
Te Bokar nag li Na bañ am de Balla Gaye mii.
Mais da nga koy gérer.
Bu Tapha Tine nelawee lu ndaw mu daan ko de.
Waaw.
Non, man de bu ma ko yor en tant que coach, li muy liggéey dama koy nëbb. Kenn du ko gis. C'est réseaux sociaux yi nag ak yenn détails mu dina parce que ci biir li ñuy wane noonu. Sa coach bu aaye mën na ci jàng.
Mën na si jàng, waaw.
Man boo yoroon Tapha Tine gis dafa Balla di liggéey li muy liggéey, man Balla maa ngi ko gis li muy liggéey. Su ma yoroon Tapha Tine am naa li xam mën naa ko liggéey ak moom. Moo tax nit da nga war a nëbb sa bopp des fois booy liggéey.
Booy liggéey, dëgg la. Dëgg la.
Mbër da ngay nëbb sa bopp. Parce que sa biir nëbb sa bopp, nëbb sa yaram, nëbb li ngay liggéey, ci nga mën a nax sa adversaire ci li nga bëgg.
Waaw.
Mais soo koy wane, man am naa ci jàngat. Man tant que maa ngi lay xool mën naa jàng ci yow lu bare bare. Yàlla dimbali ma ci loolu.
Non, loolu sax moo am ndax boo seetloo Balla Gaye mooy lu ko may lu ko mayaat ni confiance. Mooy seen jàkkaarloo bi.
Seen jàkkaarloo bi.
Mais Tapha Tine may da lay leer amul changement ba léegi. Yow boo amoon changement, yow kii moo la daan, boo ñëwee rek defal tekki bàyyi ko du ko déglu. Tekki moom yoon la ci nit ki. Bu ñëwee gis la nga am doole, mu gis la yaa ngi noppi, day jàpp ne kii mu ngi ma jental loo xamante ni. Mais lu bëree bëri la ma jental.
Dëgg la.
Mais boo ñëwee wax rek mbër bi day jàpp ne kii yoon bu ma jaaroon laa jaaral. Ndax kii mu ngi may xuusalaat yoon ba.
Mooy li ñu naan wax feeñ.
Waaw, wax na.
Mais Tapha ni mu mel. Tapha ku ko daan na nga ko war a fay. Wallahi Tapha bu ma ko yoroon, ku ko daan na nga ko war a fay.
Waaw.
Luy laaj luy mbër laaj rek Tapha mu ngi ak moom.
Dëgg la.
Tapha soo ko jàppee sax war na ci mën a génn.
Dëgg la.
Gis nga am uppercut bi moo ko dóor noonu. Deret bi génn. Moo toj lu bari ci làmb ji.
Waaw.
Moo ko gàkki. Moo dindi Tapha, moo indi Tapha. Mais ba làmb ji Tapha nekkuloon ci làmb ji. Te li mu wane contre Balla, mi ngi indi Balla ci làmb ji.
Ah, xam nga Eumeu Sène combat boobu dafa bàyyi mëninam, dafa def li nga xamante ne du mëninam. Le perte le combat boobu Eumeu Sène mooy Eumeu tranquille lañ ko xam ñëw bëre. Mais guerrier moo ko dugal tey mu ñëw xeex ak Tapha Tine. Te guerrier boobu
Est-ce que nekkul aussi li mu yóbbu Tapha Tine ardo aussi moo tax aussi mu gën a lii ci combat bi gën a xam nga euphorie bi dugg ko.
Non, moom moo ko libéré. Est-ce que xam nga moo ko libéré?
Waaw, non.
Est-ce que xam nga moo libéré? Moo libéré Tapha. Moom moo libéré Tapha. Gis nga deret boobu génn. Moo tax Tapha nag génn.
Ok.
Mbër tànk sa deret nga génn rek, li la jàpp nag lu ñu def ci yow lu si bëri day toj, day wàññeeku. Parce que deret da koy génnee.
Waaw, day génne lépp.
Bu bëri nag moom bëri bu gaaw, Tapha du ko gis. Mais affaire de guerrier bi mu jaay xeexante ak moom ba dóor ko. Berkaay bi teg ko, gisoo waaj bi mu ñëw. Da ngay gis mu sawar ñëw. Nan gars yi nànk dama koy.
Waaw, dama koy Libéré.
parce que libéré wu na. Lamb dafa may tegtal, dafa may yoon de.
Dafa may tegtal.
Moo tax même coach da nga war a xam lamb.
Ndeysaan.
Soo xamee lamb lu si bëri nga ci mën a dimbali sa mbër. Soo ko xamul da ngay sonn.
Yaakaar naa ne am na solo di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ñi ñuy suivre, di nuyu nag suñu benn waaye ñu naan ko may sa sant yàlla bu nga xam ne nag tey moo ñu solal jaar fi rek surtout si nekk foofu sa marché Colobane, nekk marché Gambie. Maysa moom nag bébé Elton mooy mbërëm, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax a baax. Maysa sant yàlla bu kon nag ak korité bi ak tabaski bi, autant pour moi ku bëgg tusi rek boo demee Colobane foo laajtee Maysa sant yàlla boutique rek am na fa ñaari place, am na bu nekk ci buntu caserne bi, waaye aussi am na bu nekk si nga xamante ne moo di marché Gambie. Coach nag xam naa ne guddi na te actuellement yow dafa am foo war a dem.
Waaw.
Xam naa ci liggéey bi rek yaa ma gën a am ci mission yi rek.
Waaw.
En tout cas kontaan nañ ci yow lool lool lool.
Ñu ngi sant bu baax.
Li ngay tàggatoo.
Waaw, di nuyu sama mbokk audiovisuel nag, man audiovisuel laay liggéey.
Dëgg la.
Man je suis un photographe caméraman.
6 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am Duma ko daan ko, man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallaay Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallaay duñu bëre combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat, bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.